Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Allahumma inni nawaytu bi tilawati fatihatil kitab bi niyati ismil azam ma alxaas bi saatil aliyati allati li saatil aliyati ismun xayru wal xaas bi maqaami sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ismu saati wa aynu saati ma urufi bi ismi ajamiyati hadiyatin sawabaha ila ruuhi sayyidil wujudi wa xiblati suhuri sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa maxfiratuhu wa ridwanuhu. Wa min muhibbikum wa aqikum Ubaydu Rabbi Haji Murtada Sisa Alcanabi aslan wa mawlidan wa maskanan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa premier tontu rek mooy diine benn rek la. Inna diina inda laahil islaam, benn rek la. Yàlla jox ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ko jox par ndànk, mu tàmbalee ci iqara, jàngal, yem ci wattaqu yawman turja'una fiihi ilallah, mooy aaya bi mujj a wàcc ci kaw suuf. Wattaqu yawman turja'una fiihi ilallahi, na ngeen ragal bis bi nga xam ne ci yéen di delloo ci Yàlla. Kenn koy nag sa bisu faatu ñu di la rob mooy bis bi ngay delloo ci Yàlla. Maam sëñ Thiénaba Amary Ndack nag amul diiney boppam, amul diine ji mu fekkoon Muhammad yor ko muy law ba ci loxoom, jooju diine rek la yoroon. Diine jooju nag bi mu jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jóge ci saaba yi, dafa rot si ci loxoy Cheikh Seydi Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Si naa Cheikh nee na du ko maamam di jox tarixa bi, ndax fekk mu sonn ba daj li mu war a daj, ba war a jot li mu war a jot. Mu ni maamam mu ca roon ba ca Madina, moom ma nga woon ca Aynu Maadi, ñu ngi ko doon joxantee ca Arafat. Moo tax Cheikh nee na kon sama maam loxo gudd na waaye met sama loxo gàttul. Boo demee Arafat, képp ko dem Màkka te demoo Arafat doo am aj. Te Arafat Kaaba nekku fa, Moustapha nekku fa. Kon ñun Tijaan sax ñooy jàpp ne wàccu salaat faatiha ci Arafat, loolu moo fa yóbbu nit ñi. Moo tax ñu bëgg Tijaan bu dem Màkka ba dem Arafat bu fa jàng lu dul salaat faatiha. Arafat kenn du leen Kaaba nga ngi aj ko, kenn du leen Moustapha ngi siyaara ko, te ñu ni ko demul Arafat doo am aj. Ci waxuñu ko ca Madina, waxuñu ko feneen, ni al ajju Arafa. Kon ñu jàpp ne Sidi Ahmed Tidiane ca Arafat la ko maamam doon joxe tarixa bi. Fekk na mu sonn ci tarixa bi lool. Tarixa bi nag bu mu jógee ci Sidi Ahmed Tidiane, bu tarixa bi jógee Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, dafa jaar ci maam Maodo Afas, jaar ci maam Maodo Fall, jaar ci Abdul Karim, ñëw ci Limaamul Mahdi, ñëw ci Cheikh Amadou. Ci Cheikh Amadou la jógee ñëw ci maam Amary Ndack. Maam Amary Ndack nag lu ci gën a gën a bari, lu ci gën gën a gën a gën a bari liñ ci wax xamuñu ko. Maam Amary Ndack doomu Masa, maam Masayer la. Maam Masayer waxu olof la, mooy Musaayid. Boo demee ca Yàllaahu ba dañ lay wax ne nañ mu sayyidul Musaayid rabbi Yàlla. Kon Musaayid la tudd, ñu naan ko Masayer, ndax Masayer baatu olof la, waaye Musaayid la ñuy wax. Maam Masayer moom fa tabaarakallaahu mooy maam Musaayid. Bi mu jógee ci moom ñëw ci maam Amary Ndack. Maam Amary Ndack tuddul woon Amary Ndack, maam Musaayid Sërif la woon, nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw ci bi mu jógee ñëw ci réew mi, boo génnee Kébémer jëm Ngumba, am na guy gu njool gu ne ci penku, mu naa ko njoolum cekk, foofu la jëkk a wàcc. Def na fa ab diir door faa jóge ñëw foofu ci Canaba. Canaba googu guy Senaba Saar, soxna si wax Senaba Saar moo fa daan suub sàmm te dafa yenn dafa daje, ñu naan guy Senaba Saar. Ñax ma fa nekkoon gën a bari ca ñax ma mañ fay bay di ab sikk, ñu naan sërif ba ca sikk ba. Boobu demeel Amari Ngoone moom Kajoor, Yàlla def sutura, maam Amary Ndack moo fa njëkk gàmm. Boobu réew mi daawuñu gàmm, xamuñu tax luy gàmm. Bi demeel gisee nag muy gàmm, mu ni sërif bi ci àll bii de di dajale mbooloo mu toll nii, danaa dem ba xam mbooloom lu mu doon. Dameel Amari Ngoone takk ànd ak gàngoor dem seeti seetaani maam sërif, fanaan fa, yendu fa. Mu gis li mu gis lépp di yàlla yi neen, mu ni kii de Yàlla lay woote, waaye benn doom bu jigéen laa am, ñu naan ko Ndaak Faal. Barag yi faa waalo yi bëgg si nañ ko, dameeli Kajoor yi bëgg ko, Bar Saalum yi bëgg ko, Buur Siin yi bëgg ko, waaye danaa ko may fase ko moom ëllëre.
Jël maam Ndaak may ko maam Masayar, maam Musaayid. Bi mu ci déwén sa maam Ndaak am doom bu góor, dameel ànd ak mbooloo mu bari ñëw yendu ca ngénte la. Ba ca ngoon maam Musaayid tudde ko Abdallah. Mu naqari dameel, dameel ni: "Ah, man de su ma moomee réew mi, Sërif Musaayid mi ne fi, ñu ëllërante, ma jël sama doom may ko ko, mu am ci doom bu góor, man la ko waroon tudde." Waaye mu ne maam Ndaak dee ko woye sama tur, ndax jigéen tur mu woye doomam dana wéy. Maam Ndaak di ko woye Amari, ndax dameel Amari Ngoone mi ko jur te joxoon ko maam Musaayid. Waaye Abdallahi la ko maam Musaayid tudde woon. Maam Musaayid nag bi loolu amee, moom tam mu toog Kajoor, fa tabaarakallaahu, ba Yàlla def sutura mu am fa doom muy Abdoulaye moomu. Moo tax góor ma dara wax ne man Abdoulaye moomu jur ak Aminata. Soxna si wax Aminata Mbuub, dëkk Murina Mbuubeen, ñu jël ko may ko maam Musaayid, maam Abdallahi mu jur ci maam Sëñ Canaba Momar Talla Seck. Moo tax fa tabaarakallaahu, bi Yàlla dogalee maam Musaayid nag jur maam Abdoulaye, mu ñu di ko wax Amari Ndaak, ndax doom jee koy wooyee turu baay bi ba turu woowu lang. Maam Amari Ndaak nekkoon ku bari xam-xam, jàngoon téere yu bari, waaye am téere yoo xam da ca amoon ay gag. Muy dem Ndar dafa nooraani, su nooree ba noor bi jeex mu ñibbisiwaat Canaba Kajoor. Am gag yu mu am, ñun am na benn tukkulóor de bu ñuy wax am dana Muhammad Afas, ñu ngi fii ci teen jigéen, réew yëpp moo ci raw. Maam Amari Ndaak dem seeti ko, gis ko, nuyoo ak moom, waxtaan ak moom. Su ko man de maa ngi dëkk fu ñuy wax Canaba Kajoor, sama baay sërif la, may di yër naa téere yu bari, waaye damaa am ay gag ci lenn téere, moo taxoon ma doon la seet si. Mu laaj ko gag yi ak yan téere la yër. Def na ko sax ay bayt ni ko: ibrun taba arabil funuuni jamiihiha bi tafaqquhin wa tasawufin wa tawaudi wa bi ilmi nahwin wal bayaani wa mantixin ka usulihi wa arudihi al mutafarrid. Mu ne ko yenn gag yi ci fiq la ak tasawuf ak tawhid ak arud ak bayaan. Mu ni ko ana kitaabulahi al aziz, ñu indi alxuraan. Gag bu mu ko laaj rek mu gàggante ko ci alxuraan ba gag yëpp jeex. Mu ne ko nag tànk yéen a ngi gàggantoo ci téere yi, bàyyi fi alxuraan, du ngeen déggoo. Léegi dama bëggoon nga toppal ma alxuraan. Maam Moussa it, maam Modou Afas toppal ko alxuraan ba alxuraan ji jeex. Fekk xaadir la woon. Mu ne ko léegi dama bëggoon a bàyyi tarixa xaadir bi ma nekkoon, jël tarixa ci yow, tarixa tijaan. Maam am dan may ko ko, ne ko nag am naa mag ma nga Wuro Mahdi ku ñu wax Sidna Cheikh Amadou, da ngay ñëw seet si ko. Su ko wéyalee mu wëy, su ko wéyalul nag mu nga xam wëyul, mën naa laa may werd, waaye ijaas bi ma la bëgg a jox nag, pour nga dellu di mën a werd, il faut que nga ñëw Wuro Mahdi. Maam Amari Ndaak, au lieu que mu wàññi ko, mu daal di départ foofa rek wuti Wuro Mahdi. Nee na bi muy dem di wuti wuro, dafa génn rek gis leeru seexu bi. Mu ni ko gis guddeeg bëccëg, di ko gis guddeeg bëccëg, di ko gis guddeeg bëccëg, ba war a àgg Wuro Mahdi. Jamono yam fay àgg diggante tàkkusaan la ak timis, fekk seexu julli na tàkkusaan ba toog di xaar timis. Mbooloo mi ne ci gannaawam, ñi ne ñu njakkiw la, ñii ni coowaan la, waaye loolu ci Kajoor la, moo tax mun la nekk. Ak fu mu ko mën a fekk daal, ci diggante boobu la fa àgg. Ba mu àggee jub ko, leer gi mu doon topp yem ci jëwu Seexu Amadu. Ba mu ko jubee, mu sumi bot yi teg, jaar ci gannaaw leer gi jàllul, mu jaar ci ndijoor leer gi jàllul, mu jaar ci càmmoñ leer gi jàllul, mu delluwaat fu mu sumi woon bot ya nag, raam doon ñëw Seexu Amadu jox ko loxo. Ñi nettali yëpp foofu la ñuy yem, waaye xanaa ku dox loolu ci di seet nit ba gis ko, di nga ko wax dara. Di ko xool rek. Bi ko Mamour Ndaak joxee loxo, téye loxo Seexu Amadu, daf ko ni: Yaasiin wal quraanil hakimi innaka la minal mursalin ala siraatil mustaqim. Loolu Mamour Ndaak jëkk a wax Seexu. Yaasin, maa ngi giñ ci yonent bi, wal alxuraan, alxuraan, innaka, naka yow Seexu Amadu mi, la minal mursalin, bokk ci Yàlla yónni, ala siraatil mustaqim, ñu teg nit ñi siraatil mustaqim. Seexu ni kon laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawalaw fa qul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu rabbul arshil azim. Loolu maam Amari Ndaak jëkk waxanteeg Seexu. Lii la ko maam Amari wax, lii la ko Seexu tontu. Timis ji dugg si. Ko maam am dan xamante woon naag maam Amari Ndaak lu jiitu muy ñëw, te maam am dan moo doon imaamu raatib bu Seexu ca Wuro Mahdi.
Ndax maam Amdan ak maam Seexu ñoo bokk ndey ak baay. Timis jot, maam Amdan jiital maam Amari Ndaak comme ganama te xam na ni borom xam-xam la. Maam Amari Ndaak jiite timis. Bu jullee timis ba noppi wajifa, gee jot, maam Amdan jiite. Comme joxoon na ko teraanga ji timis ji, gee gi jot mu jël wàllam nag, jël imaam moom jiite. Ca fajar ñu war a julli suba, mu bëgg a jiital maam Amari Ndaak, maam Amari Ndaak gàntu ni na Amdan jiitu. Lu wax Amdan mu ni na Amari Ndaak jiitu. Maam Seexu laaj maam Amdan ni ko lu tax lu ngeen di xëccoo njiit rek? Mu ne ko Amari Ndaak mii di sunu gan, bi mu dikkee démb kàbbar, bi mu jiitee timis dafa kàbbar kàbbaru armal, ma dégg bàkkari jaam yi néew di wadd ni garab bu ñor nga gësam ko. Moo taxoon mu bëgg mu jiite. Mu ne ko Amari Ndaak, mu ne ko man de biig bi Amdan jiite gee daa kàbbar rek ma janoo kaaba gi, moo taxoon may itam ma bëgg Amdan jiite. Loolu ñoom ñaar loolu lañu doon xëccoo, bu doon xëccoo duñu xëccoo ci loolu, dañoo xëccoo ci daraja. Waaye ki kàbbar, nit ñi kàbbar seen bàkkaar yi di wadd ba ñëpp di ko dégg di ruut ni garab bu ñor nga gësam ko, ak ki nga xam dafa jiite kàbbar ñëpp janoo kaaba gi. Kon Seexu amoon na ñaari ilmaa yu toll noonu, yu màgge noonu, baaxe noonu. Moo tax maam Amdan daal di, maam Amdan tabaarkal noonu la defanteeg maam Amari Ndaak ci timis jaag gee ga ak suba ga. Bu ñu jullee suba ba noppi julli gee ba, bu ñu jullee timis, bu ñu jullee takkusaan, julli timis, julli gee, asamaan set ba tabaarkal. Ci la maam Amari Ndaak waxtaan ak maam Seexu ay tànkam. Maam Seexu téye ko fa, téye na ko fa weer ak 10 fan, door ko bàyyi mu ñibbisiwaat Canaba Kajoor. Bu mu ñibbisee Canaba Kajoor nag, ba maam Seexu commencé di xeex xeex ba nag, la ko bind leetar, mooy leetar bu ñu doon wax. Waaye leetar ba daf ko caa def rek ne ko sunu borom santaane na liggéey, nee na nga ci ñëw. Fekk boobu maam Amari Ndaak benn doom la am, muy maam Momar Talla, toll ci 5 at. Mu dem woo sëñ Tawa Mor Magay Mareema, mu ñëw, mu ne ko Momar mii laa lay dénk. Jël alal li cekkeen yépp def ko ci benn cin, ne ko alal cekk jëpp ngi nii, jàngal na Momar alxuraan, su mënee alxuraan sab yool a ngi nii. Te boobu Momar dalagul, mu daje alal li cekkeen yépp jox ko. Maam mu yor ko nag, maam bi mu ko yoree, yor ko, yor ko, yor ko nag, ba maam Amari Ndaak dem walla ji Seexu, ñuy xeex di xeex nag ba ñëw Kajoor. Sàq ci Kajoor la, Njakkiw ci Kajoor la. Bu ñu xeexee ba ñëw Njakkiw nag, sel maam Amdan Afas daanoo ci Njakkiw. Fekk boobu maam Amari Ndaak moo sësoon ci moom ci imaama gi, ñu jël maam Amari Ndaak muy imaamu Seexu. Ko maam Amdan daanu na. Njakkiw googa, rëwdu boobu, rëwdu maam Amdan foofa la nekk. Sëñ Bakar Sarr mii nee na ma góoru ma ko yebal mu dem seete ko ba gis armeel ba mu fi nekk jànju detembeer bu dul sax ñax, ba mu defoon ko silaan muur ba tey silaan sàng ba. Bu doon beneen tariixa tey dañuy dem Njakkiw di siyaare ji maam Amdan Afas, ndax foofa la Amdan daanu, fa la ñu jami maam Amari Ndaak. Waaw, maam Amari Ndaak ki ko jam mi ngi wax ku ñu wax Yàgg Tin moo ko jam. Yàgg Tin jóge na foofa ñëw fekk góor gu mag fii ci Cooti di ko jéggalu ndax li mu defoon maamam. Ba mu dikkee seeti si góor gu mag, am na fi ñett fan mënut a wax góor gu mag loolu. Ba góor gu mag ne ko looloon say tànk, mun ko damaa tooñoon Yàlla tooñ bu rëy, tooñ sa baay tooñ bu rëy, tooñ la tooñ bu rëy. Mun ko gañ tooñ, mun ko man mi maa fetaloon sa baay keroog sax. Mun ko yaa fetaloon sama baay? Mun ko waaw. Mun ko yaa fetaloon sama baay? Mun ko waaw. Góor ma daal jóg bàyyi ko fa, dem ci biir boo yàgg mu dellu si ne ko Yàlla jéggal na la, yonent bi jéggal la, Seydi Ahmad Tijaan jéggal la, sama baay jéggal la, ma jéggal la. Ndax walaw annahum isalamu anfusahum jaa'uka fastaxfaru laaha wastaxfara lahum rasula la wajadu laaha tawaaban rahim. Lu bàkkaar rëy rëy, su ko nit defee ñëw ci yonent bi tuub te muy dëgg ci moom mu jéggal, bu yonent bi ne Yàlla jéggal ko rek, Yàlla jéggal ko. Loolu tax maam Yàgg Tin mi jamoon maam Amari Ndaak fekk na maam góor mag fii ci Cooti, waxtaan ak moom loolu ba mu jéggal ko. Fa tabaarakalla, maam Amari Ndaak, fa tabaarakalla, bi nga xamee nag xare ba jeex na noonu, ca Samba Sadio la jeexee, 1895. Samba Sadio, yi ñu ci wax itam dafa bari, waaye nekkewul noonu. Du woon maam Amari Ndaak rek fa nekkoon. Maam Sëñ Ngaye nga fa woon, maam Bira Gaye nga fa woon, ak ñeneen i kàngam yoo xam ne ci ñu ngi woon ci ginnaaw Seexu Amadou. Bi nga xamee nag ñoo dañoo war a xëy xeex Samba Sadio, guddi gi dafa yàgg yàggaayu 3 fan. Maam Ndaak, maam Seexu woo leen, nee na ah, jant bi de bañ na ne dootul fenk.
Léegi nag ñaan a fi des te Amary Ndack yow la ko Yàlla jox. Bu Maam Amary Ndack commencé ñaan rek la fajar ji xottiku, jant bi di fenk. Seexu xam ne ñaan gi nangu na. Kon Maam Amary Ndack nekkul rek ku Seexu demoon ba kook baat bi, Yàllaa ko dénk loolu. Fekk joxoon na leen ay dog ñoom ñi nga xam ñoo doon kàngam yi, matoon nañu juróom-ñaar, waaye ñett la ci woo. Kii mu laaj ko, mun ko: "Man de damaa gis ñetti saabu, benn bi ñu fóoti ko ba mu jeex, benn bi ñu fóoti ko ba tuuti des ci benn bi kenn laalu ko." Kii ne ko: "Man de damaa gis ginaaru jaboot boo xam ne dafa boof ay cuujam, ñu jóge fa nag ginaar ga, ñu jóge fa nag ginaar ga dem wàcc fa cuuj ya, waaye bu cuuj ya bu ñu demee ba réeroo, Amary Ndack mi mu leen dajale waat ñoom ñëpp." Seexu na leen: "Li ma doon seet gis naa kon Amary Ndack mii li ma yoroon mi ngi ci loxoom. Su ngeen ma gisatul topp leen ko." Te yoor yoor nag bu ñu dajee daje bu metti ba nag, dégg naa sëñ Bakar Sarr mu ne góor gu mag nee na ko li ñuy wax keroog ci sama baay ni dafa naaw, déedéet. Mu ni ko keroog dañu ni kerkaan wurus moo wàcc ci sama baay yéeg ci, Cheikh Amadou yéeg ci. Góor gu ma neen mu ni góor gu ma ni ko déedéet, asamaan moo yées ni gëléem, sama baay wàcc. Loolu sëñ Bakar moo ko nettali. Sëñ Bakar ne góor gu mag ne ma ne Bakar, ñu naan keroog kerkaan wurus a wàcc, Cheikh Amadou yéeg ci, waxuñu dëgg, asamaan yées ni gëléem, Cheikh Amadou wàcc. Maam Amary Ndack nag des ak mbooloo mi, waaye mbooloo ma tas. Fu ne waay tekk sa bopp nag. Maam Amary Ndack door faa jóge nag, bëggoon a dem, dem na ba tàgg were new wañu ko, bëggoon a dem mbaaw ca mbokkam yi sant Sekk. Bu mu jógee foofu nag, ci diggante bi nag lay, bu mu ñëwee nag ba ci réew mi la laaj ndax réew mi am na fi benn dëkk bu am jumaa, ñu ne ko waaw, mooy Pire. Jumaa jàkko yóbbu woon Pire. Ba mu demee Pire, Pire googa, kam fa fekkoon muy sëñ Pire mooy Mamour Asta Kan. Mamour Asta Kan moo jur Yoro Asta Kan. Yoro Asta Kan moo jur Ngóone Faal. Ngóone Faal moo jur Sëfi Faal. Sëfi Faal moo jur sëñ Mamour mii. Mamour Asta Kan moom moo jur Sanaba Kan. Sanaba Kan moo jur Mat Samba Ba. Mat Samba Ba moo jur Boubacar Cissé, moo Boubacar moo nu jur. Ni ma xamee Canaba gii laa xamee Pire. Bi fa Mamour Ndack nekkee, amoon na ku ñu doon wax góor gi Alsaan Géey. Su Mamour Ndack demee ca jàkka ji, suñ jullee gee ba noppi, ñëpp ñi bàyyi ko ca jàkka ja ba njël ñu fekkaat ko fa. Am bis nag góor googu ne nag man daal dinaa des ci jàkka ji ba xam Mamour Ndack jàkka ji ni mu ci fanaan. Bi nee ba guddi gi sori, nee mu gis rek jàkka ji xotti ku leer gi wàcc, ndeke yonent bee ñëw. Góor gi daal di xëm, bët yi génn ba ci sikkim bi. Mamour Ndack geesu ko, door xam ni moom la. Te fekk yonent bu ñëw na, mënta wa yonent bi gannaaw, dafa dellu gannaaw ba fekk ba ci góor gi teg ko tànk mu nelaw, mu door dellusiwaat ci yonent bi. Nee na bi mu noppee la ñaan yonent bi mu may ko, mu yee ko, mu ñëw, mu nuyoonteeg moom. Maam Alsaan Gueye mun ko: kii mooy yonent Yàlla Muhammad, kii mooy Abubakar Sadiq, kii mooy Umar, kii mooy Ousmane, kii mooy Ali. Muy góor gi Alsaan Gueye. Bi nga xamee ne loolu am na ba maam sëñ Canaba dem nag ba maam sëñ Pir xaw a ragal ndax doole jeeg mbooloo meeg yëf yi, te boobu buur dafa fiir ba góor gi xaw koo ragal. Maam Amary Ndack nag daa dafay jóge nag doon dem nag mbaaw di seeti mbokkam yooyu. Bi mu jógee nag Pir la jaar Jaayaan. Bi muy agsi Jaayaan fekk na naaju xaw a tàng. Booba sëñ Jaayaan bu ñuy wax Mandiaga Guèye moo fa nekk. Ba mu dikkee ànd ak mbooloo mi nag, fekk ko ci pénc ma, mu nuyoo ak moom. Waaye Mandiaga nuyoon teg moom, ni ko: foo jóge? Mu ne ko ci Yàlla. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko ci Yàlla. Mu ne ko man kat ku jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla du ma ko bàyyi. Commencé kalanteeg moom ci diggante Guèye ak Seck. Mu ne ko man de dama bëggoon nga yenn, ndax da nga fay fekk yekk boo xam ne yekk bu rëy la, da nga fay fekk àtte boo xam ne àtte nañ ko ñetti yoon mu tëë dog, loolu nag dama la ko yekkal. Mamour naa ni ko nu mu demee? Mu ne ko dafa am ku yoroon aw fasam mu màggat, mënta lekk, mënta yëy, mu di ko yefale cox ba fas yu suur ak pepp, mu jaay ko. Ki mu ko doon jaay amul ko kàttan, fas wi yooyu mu bëgg koo xàcc, ki ko doon jaay bañ. Mamour daa ni ko ki doon jaay moo tooñ, ndax kat moom uyóob la, dafa nëbbu ayib. Mu ne ko man mii la, man sa njaayaan. Mu ne ko yaa tooñ. Li tax kenn waxulu ko nag mooy dëkk bi yaa ko moom, ponk li yaa leen yilif, moo tax, waaye yaa tooñ de. Mu ne ko ah, Amary Ndack de, gëm naa li nga wax, ndax fi nga toll ak mboole mi nga àndal ak sama mboole mi nga fekkal nii ak dëgg yi ma ri tax su fekkoon ne ni jógee fu dul Yàlla jëm ci Yàlla doo ma ko def. Waaye wax, waaye nag wax xëyul xëy rek ni ko dama lay téye.
Atte ba mu fa atte woon te maam sëñ Jaayaan tooñ, kenn ñu ko mu wax ko ko. Loolu la ko téyee. Loolu la ko téyee. Bu ko téyee nag, fa tabaarakàlla, ba mu def fa at, mu door ko jël maam Penda Mbay may ko ko. Maam Penda Mbay jarbaatu maam sëñ Canaba maa ñaga la woon. Mu taawloo ca maam Ibra Penda. Maam Ibra Penda mu juróon ñoom sëñ Taala Xaar ak Ousseynou Xaar ak sëñ Moxtaar ak Baye Cheikh mi nekk xalifa bi. Fa tabaarakàlla, noonu lañu defante. Bi mu nekkee nag maam Amary Ndack, bi mu nekkee Jaayaan nag, juróom-ñaari at yam fa def yépp nag, muy ñaan Yàlla fu bunti asamaan yi gën a jege. Xam nga dañ naan ak sambam la doon wër. Déedéet. Da doon ñaan Yàlla fu bunti asamaan yi gën a jege. Bi mu ne wër nag ba ñëw fii, la ne nag fii la bunti asamaan yi gën a jege. Fii ci buntu jumaay Canaba ji. Boobu ñu taxaw gàmmu naan Yàlla isaa dina lañ nag mun faakaan bi, ne maam Ndack ne foofu la bunti asamaan yi gën a jege. Te mën nga ko gëm, amul benn néeg boo xam ne bunt ba ca digg néeg ba lay ne, ca pegg néeg ba lay ne, ñaar yi ci ëpp. Moo tax loolu tax Maam Ndack sanc fii buntu jumaa ji ne su ngeen fi toogee, toog ngeen fi nga xam ne moo la bunti asamaan yi gën a jege. Mu nodd nag. Bi mu noddee ba noppi, ba garab gu ñu wax sàmbam mi ngi fi, ak mu fóon sàmbam ngi ne garab gi war nañu moo ko fu ne, waaye maa ngi koy door a gis. Ñu daaj am néeg, xadd ko, fetañ ko, amul bunt, mu dugg ci biir maam moom néeg bi ma ci Maam Amary Ndack, dafa xaloo 40 fan, door a xotti bunt ba génn, ni leen barab baa ngi nii. Su ngeen toogee fii liggéey te jaamu Yàlla te bañ koo moy, la ca farax dana ñëw, la ca penku dana ñëw, la ca makk dana ñëw, lépp dana leen fekk fii. Loolu mooy sanc maam Amary Ndack Thiénaba. Tabaarakallaa. Ci gàttal daal, noonu la maam Amary Ndack sancee Thiénaba. Bi mu sancee Thiénaba itam, fekk na maam Ibra Penda juddoo na woon, juddoo na fële Jaayaan. Maam Yaasin Sekk moo ci topp, fii la juddoo moom. Bi ñu sancee Thiénaba ba ñëw fii, maam Yaasin Sekk fi jëkk juddoo, mu jëkk juddoo Thiénaba. Maam Yaasin Sekk moo jur soxna Ramata Jaara, mu ñu joxoon muy aw sëñ Ibrahima, mu jur soxna Xadi Ba Sekk mii sëñ Mbàkke doon denc. Maam mu jëkk juddoo Thiénaba di maam Yaasin Sekk. Tabaarakallaahu. Comme waxtu waa ngi jege. Sababu loolu daal ci la Maam Amary Ndack sancee Thiénaba. Bi mu ko sancee noonu nag, li ci des mooy Baye Assane Gueye moomu ko gisoon yonent bi nga xam ne bëri dafa lucc ko ba ci sikkim bi. Gannaaw bi nag Maam Amary Ndack ku bëggoon nodd la. Waaye su noddee rek góor gi daanu ba di lucc ko waat ba ci sikkim bi. Mujj Maam Amary Ndack bàyyi nodd. Ba am jamono nag Maam Amary Ndack dem cooti, maam Alassane Gueye ne fii. Tisbaar jot, mu xam ne sori na ko, mu nodd. Ndaka daa nodd cooti rek góor gi daanu fi ba di lucc ko. Ñu dem wooy laata mu dikk fekk na góor gi faatu. Moo tax dañ daan wax ni géey yaay ceer ak cekk. Bu Maam Amary Ndack noddee rek, ku ko dégg rek ba di lucc ko. Te bu Maam Amary Ndack ne ko ba di dellu fa mu nekkoon. Bés nag Maam Amary Ndack dem cooti, comme sori na ca, mu nodd rek mu daanu fii. Ñu daw wooye ko, mu dikk fekk mu faatu. Moo tax diine ji léegi la mel nii, waaye du woon luñ doon caaxaane, du woon luñ doon foye. Maam sëñ Jara moo Taala Sekk bi Maam Ndack demee na bay waaj pour dellu ca boroomam, te ñetti doomi góor la fi bàyyi, mu dem indi ñeenti kaamil, jukki ñeenti sóoratu la Anfaal, jox góor gu mag benn, jox maam Ibra Penda benn, jox maam Madikke benn, jël benn, ñu jàng leen, kenn ku ne jàng ba sa jukki jeex, mu firi ko ba mu jeex, mu leen sama ndénkaane ngoog, ren lu rëy dana xew. Moo tax ku lay laaj ndénkaane boobu nag, ba muy dem, sóoratu Anfaal la dénkoon njaboot bi. Ñun ñëpp waroon a jàng sóoratu Anfaal, firi ko ba xam luy dénkaane ba. Waaye fi ne koo ne Maam Ndack ba muy dem lu mu dénkaane, ay naq xanang la lay wax rek. Waaye kenn yolutal noonu bay dem di ko dénk sa njaboot te dénkoo leen ko dénk bu wóor. Ñeenti kaamil la indi, bu ne mu jukki sóoratu Anfaal jox la, kenn ku ne jàng, mu firil leen ko, ni leen sama dénkaane ngoog. Fi ne kenn ku ne ci yéen ñun su jàngee sóoratu Anfaal, wala mu jàngaloo ko ko xam, mu firil ko ko, mu xam ne dénkaane bi Yàlla la, du dénkaane Amary Ndack. Dénkaane boobu la ñu bàyyi. Dénkaane boobu la ñu bàyyi. Fi mu nekk nii, Ibnu May bi ñu jàng nii, bi ñu ko doon woy nii, li ñu doon woy rek ci biir dëkk yi, loolu lañu dajale mu téere bi. Waaye am na téere boo xam ne lu ñu woy yëpp nga ca. Man mi amoon naa ko, mu ngi mujjoon ci Baye Alsaan Diop. Bii ñu yor nii nag mooy bi nga xam ne moom la ñu doon woy ci biir dëkk yi, ñooñu jàpp ko, moom lañu dajale muy téere bi. Waaye bi ñu jógee fii dem ba Makka, ëpp na téere bi. Tuuti la ci téere bi, tuuti. Téere bu rëy a rëy la.
Waaye tabaarka la ca am solo mooy mujj ga. Isa diini lam yak mul falaa kaanat ci dunya. Su fekkee diine ji matatul, Yàlla bu àdduna nekkati. Moo tax ñu ne waat la. Waat nag bu borom lakkee du fekkee déwén. Kon ba tey comme ñu ngi taxaw di ko wax nuy fekke rek, nañ jàpp ne ba tey lakk gunu te Yàlla bu nu lakk. Waaye mu nekk loo xam ne tam doon na jaadu ñu di ko waxtaane te ñu ko xam di ko wax. Yëf yi dégg rek doyu ci, da ngay fekk ku xam la, ku xam affaire na mu demee, mu wax la ko, nga di ko wax na mu la ko waxee. Kon ñu ngi gàttal foofu, waxtu waa ngi ñëw ba beneen jamono. Bu ngeen dikkee ñu ñëw ba ci góor gu mag. Waaye dénkaanam góor gu mag bi rek laa bëggoon ñu tëje ko. Góor gu mag bi mu demee ba gor cabe, ndax bi bàyyam génnee àdduna, fekk na ci biir xeex bi bàyyam ñëwee sàq ba loolu am, am na ñuy jóge ca xeex ba ñëw Thiénaba Kajoor, fekk ñu leen góor gi Amary Ndack mi da bàyyi na doom Thiénaba Kajoor. Ñu fekk laaj góor gu mag, ñu ne ko mi ngi fi. Ñu dem laaj ko sëñ Tawa Mor Magee, maanaam moom mu gàntu. Ñu ni ko soo nu ko joxul daan taal dëkk bi rey ñëpp. Mu jaaxle bu jox leen góor gu mag. Ñu dem ba ca àll bi yeew bët yi, tëral ko ba ko rendi. Seen soxna ñëw ni leen bàyyi leen kii, jotewu leen dara, te kii balaa màgg xare bi jeex. Nee na am na ku ko woŋ ni ko bàyyi ngeen ngoolol, waaye bu màggee dem saamaan. Moo tax góor gu mag ne man su adaaw laa, ndax ña taawoon ca xeex ba di xeex ak ba ca laa bokk, ndax tëral lañ ma yeewu bëgg maa rend, Yàlla bañ. Moo tax góor gu mag su adaa la, bokk la groupe bi moom ca su adaaw yi la bokk, ndax loolu ko def ci xeex ca su adaaw yi nga bokk. Bañ ko waxee Maamu Ndak, dañu Momar de buñ ko laalee asamaan si, asamaan àdduna tukki, deret Momar xëjul ci suuf. Boobu mi ngi toll ci 7 at. Tabaarakàlla, moo tax Yàlla ñu Yàlla defal barke. Góor magit bay wàcc dafa wax ne maa ngi leen dénk ñetti yëf: na ngeen lekk muñ te naan noppi te waddoo doylu. Na ngeen lekk muñ te naan noppi te waddoo doylu. Bu ngeen lekkul muñ, da ngeen lekk ba lekk du rees. Bu ngeen naanul noppi, di ngeen wax ba alku. Su ngeen waddowul dool, di ngeen xir ba xar, te du ngeen am lu ko ñëw ndax noo fekk. Yëm ne nag borom ñi am basari ñëpp dañu àgg ci xir ba xar, ndax li àdduna bi daw ba jeex ci nun ci lañ toll di ko daw léegi, muy xaalis beeg jongama yeeg oto yi, te bokk la diina ji daara. Yàlla ñu Yàlla defal sutura, jeexite mag ñi Yàlla bu mu rëcc. Yéen itam Yàlla na ngeen bokk ci mag ñu baax ñi. Xam-xam yi ngeen di jàng Yàlla na barkeel. Waaye jàng leen rek, jàng leen rek. Dañuy wax ne boroom xam-xam du tànku, waaye du war ko xam. Boroom xam-xam du dox tànku nin mukk, waaye du war ko xam. Ñu bañ laa war dong jar na jàng. Ñu bañ laa war dong jar na jàng. Xam nga buñ la waree ma ban maa xama ngay am, maa xama mbaam mbaa fas mbaa gëléem, ñooñu lañu war a war. Yow ngay nit nag sa réer ba tax bañ di la war jaaduwul. Te ku jàngu rek ñi jàng war la. Wala Yàlla defal leen barke, defal leen sutura, defal xam-xam, defal leen ikma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.